Damaa yorul sama casque yi tey de, waaye yaakaar naa ne ni daa dégg. Binta, maa lay ziar, na nga def?
Lépp jàmm kay amee, yaa ngi si jàmm.
Maa lay dégg bu baax a baax, maa ngi ci jàmm bu baax a baax. Naka dëkk bi, mbaa lépp jàmm bu baax?
Sant Yàlla bu baax, sang bi.
Alhamdulilah. Binta nag, tey dañ laa invité woon. Yaakaar naa ne li tax ñu invité la lu ci bari xam nga ko. Donc ñu bëggoon ñun ñëpp nag déglu, parce que jamono jële passé dafa am ay kàddu yoo xam ne ni dañ koo déglu, dañ ko déggoon fii. Ñu bari nag doon laajte Binta mécanicien, ndax li ko dal dëgg la wala du dëgg. Ñu nag xamuñu. Ah, comme xamuñu, ñu ne woon nag nañ ko invité. Peut-être buñ ko invité moom Binta dinañu gën a leeralal ñun ñu xam, parce que tamit defe naa ne yow yaa ñu gën a xam li xew. Et lan nit ñi déggoon nag du lenn lu dul lii nga xam ne nii gars yi ñu ngi doon ko wax, ma teg ko ñëpp dégg ko. Yaakaar naa ne pourtant defe naa su ma juumul.
Sutura police képp ku mës a fanaan ci oto.
Selon sama naataangoo bi, procureur nee na.
Mécanicien mujj naa avoué ni que
Xaw saf jigéen. Xoolal, gis nga pelante ba.
Da koy bokk
Binta mécanicien nii.
Góor Yàlla di dox dox góor di njaab njaabi góor di wax waxi xale yi jigéen ko ñu bëri ñu ngi
Jaa ngeen jëf sama gars yi, mbirum Binta mécanicien ba léegi coow li jeexagul.
Est-ce que xam nga ne yow, est-ce que xam nga ne
Waaye dafa daal.
Binta man daf ci am ñaari mbir. Ñu ngi naan abaraba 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 Binta.
Mu wax nag ci arrestation bi nga xam ni.
Mécanicien bi ci
Sëñ bi, bu fekkee da nga ma nar a.
Boo ñu dugg fii nii du commandé.
Si dëgg laay dégg.
Su ma paree woon nii saa yi bu ma romboon.
Baal ma rek, baal ma de, damaa yor sama ordinateur bi, donc loolu moo koy waral lu ci bari mooy préparé wu ma ko, donc te nekkuma sama kër, mais dinañ déglu fii rek.
6 weeri kaso nga xamante ni moom mooy Binta mécanicien yum dul tëdd. Voilà, moom nag jamono ji wax yéen tey dina fanaan en tout cas këram ginnaaw 23 fan fa nga xamante ni moom mooy kaso, moom ci boppam ak ñoom mu àndaloon. Ginnaaw procureur am si réquisitoire bi, li mu sàkk woon moom mooy ñu tëj ki nga xamante ni mooy Amadou Wuri Diallo ak Aïda Souaré 2 ati kaso yu ñuy tëdd. Ki nga xamante ni nag mooy Aïda, moom moo concept, moo yónnee woon drogue bi. Amadou moom kër gi, Binta ak ñeneen ñi si tees. Procureur bi li mu bëggoon moom moo ñu tëj leen 6 weeri kaso yoo xamante ni dañ koy tëdd. Donc finalement juge bi dafa dawal li nga xamante ni moom mooy clémence. Clémence nag, bu ñu koy wax ci wolof, moom mooy yërmande. Mu bett ñu baree bari, ndax xëy na ñu doon jàpp ni 3 weeri kaso wala 6 weer, mais finalement ñoom ñëpp dañ leen daal di bàyyi, ñu daal di ñibbi. Mais Binta, ki nga xamante ni moom mooy ak ñamu àndal, ñoom toppeewuñu leen dara, maanaam relax purement et simplement, baal nañ leen ñoom. Ki nga xamante ni moom mooy juge bu weesoo ñu ne nag muy Amadou ak ki nga xamante ni moom mooy soxna si sant Soirée, ñoom ñaar jamono ji nag dañu am sursis, maanaam 2 at yi lépp lu ci def ci ay infraction dañuy dem di kaso. Bu dee Binta ak ña sa topp, ñooñu dañ leen daal di baal, ndax dañoo jàpp ni xëy na ñoom ci mbiru xale moo leen topp ak mbiru xale moo leen jàpp. Waaye procureur bi gisul woon loolu. Procureur bi dafa jàpp ni ñii ay association de malfaiteurs lañ, ñii ay nit lañ ñu ànd def fi ñaawteef, ñii dañuy def ay consommation de drogue autre. Mais nag juge bi nag daal na ci taf li nga xamante ni moom mooy ndax moo sedd. Donc jàpp leen dañ jàngat la boo xamante ni ci Sénégalais ñu koy jàpp li nga xamante ni moom mooy.
Waaw Binta.
Seydina Mohamed.
Waaw Binta, ñu bari dañoo toogoon ñuy xëy suba dégg ñi ne Binta jàpp nañ ko. Ci lan lañ ko jàppee? Binta dañ ko fekk ci benn appartement, moom ak ay nit ñu bari, ay jigéen ni moom, et ñii di jël ay.
Waaw.
Amoo benn jom, benn jom amoo ko.
Dugg si.
Téléphone bi doo ci live, kattal ndeyam indi téléphone bi.
Ah, ñoo ko gisandoo en direct, donc ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Waaw, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Donc Binta, amaana nit ki nangu na téléphone am, Wax ko ne ko nag du fi live te ñoo dégg saaga bi mu saaga. Peut-être am na lu tax mën nañ koo wàccee, mën nañ koo wàccee, mën nañ koo wàccee ñu ñëpp. Waaw kay, mën nga ko wàccee direct. Donc jàpp naa ne peut-être mbokkam la wala kenn la. Donc li nga xam ne nii nekk na tamit, am na ñoo xam ne bu peut-être mbokkam mi bëgguñu mu wala ka nekk ak moom bëgguñu mu def live, lu ko waral xaw ma ko. En tout cas daal ñun comme li ñuy wax ñun dinañ woo nit ki laaj ko na ko ndax bëgg nga ñu invité la. Donc moom mooy nangu teg dugg wala déet waxtaan. Te question yañ koy laaj lañ koy laaj mooy li nit ñi di dégg mooy ndax lañ koy wax dëgg la wala déet waxal. Waaye à part loolu dafa am lenn loo xam ne nii peut-être.
Dossier bi ndax ni.
Allo, waaw. Non, bu dee bu déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma. Xam nga nit. Waaw, bu bëggul ñëw ci live, magam jëmm la. Bu bëggul ñëw ci live, moom moo koy wax. Dañ ko invité tey ci suba woon, laaj naa ko moom, ñu dugal ma ko, ñu dugal ma ci groupe, mu wax ma wax ma laaj ko ne da ngaa bëgg ñëw, mu ne ma waa tey dinaa maa bëgg ñu taal live ñu waxtaan. Donc man damay taal. Donc ça dépend ci moom, moom mu bëgg ñëw wala déet. Donc wax waaw. Léegi nag beneen bi mooy wala mu toog ci live bu mu ci diw ndax waaw, loolu mooy benn. Exactement. Waaw, même bu dee magu boppam la, même bu dee magu boppam la, dafa am ay waajur, am ñu nekk ak moom, bëgguñu mu def dara bu mu ko def. Même bu dee ay magu boppam la, moom nag moo xam lu waral mu bëgg setal boppam, moom moo ko xam. Waaw, incha allahu rabbi. Waa nga waaw, muy dëgg, muy dëgg, muy dëgg. Loolu daal laa la xam ne mën naa ko wax. Léegi bàyyi ma dama nekk live, mën naa leen woo, naa la woo su kanamee sama waay. Baax na rek, ok. Donc sama gars yi, comme li may wax, nit nag boo demee ba nga xam ne nii peut-être moom moo xam li waral bëggul ñëw, moom moo ko xam. Li tax mu ñëw moo ko xam, li waral mu bëgg setal boppam moom moo ko xam. Peut-être njabootam bëgguñu, ala kuli aan ñoom la, bul dem ci live wala bul def live ñoom la. Mais man damay am loo xam ne nii ñaar laa ci bëgg wax balaa mu jeex, ñaar rek. Bu ma paree naa bàyyi nit ñi nag ñi yëg wax seen xalaat. Ñaar rek laa ci bëgg wax. Benn bi mooy Binta ci internet la nekk, am na loo xam ne ni dal na ko ci. Li ngeen waroon njëkk def mooy Binta bi mu duggee ci internet ngeen bàyyi tey ay nit ñu bari, parce que yéen a ko dugal ci internet bi. Bi muy toog di liggéey ci liggéeyu mécanicien am, amul problème, amul problème. Tey buñ ko invité ci ay télévision, ci ay YouTube, fay ko xaalis ngeen jël, looluy dëgg, ngeen jël. Tey mu dem na ci ba am jafe-jafe wala ñu teg ko loo xam ne ba koy wax ne ko dafa dem nekk ak ay jigéen ci biir appartement. Peut-être wax jooju nekk na ci xolam, parce que boo ko déggee tey ci suba bi muy waxee rek loolu métti na ko. Parce que ci internet yéen a ko bàyyi mu, yéen a ko bàyyi bu toogoon ci mécanicien bi mu nekkoon, loolu du am benn problème, du am benn problème. Mais yéen da ngeen koo toog, ngeen toog muy neex, ngeen bàyyi ko ci muy dugg ci YouTube, muy dugg ci fii ñu koy fay xaalis. Yéen ñi nga xam ne yéenay njabootam, yéen ñi nga xam ne ni yéenay famille am, ngeen nangu ko toog di lekk ca xaalis boobu. Looluy dëgg. Nit boo ko ànd ak moom da nga koy wax dëgg, mais nekkul ne tey attends nii lay demee rek ma non non, dafay neex ngeen jàpp lekk di lekk xaalisam, mu ñi koy defal YouTube di ko kii, ngeen toog di lekk ci xaalisam. Su ma ko waxee am na lu tax. Loolooy benn. Ñaar, nit boo ko bëggee yar dafa am neneen noo ko yare. Te gis nga nit bu waxee rek nga xam ban genre nit la.
Parce que ki toog, ki dugg ci live bi ba saaga, ba jël téléphone am saaga ndey rek, wane na jikkoom. Ñi ñëpp ku dégg, wane na jikkoom, parce que dafa saaga ndey bi muy wax. Donc nag man su ma sañoon tey, yéen a ko war a mën a dimbali, yéen a ko war a mën a dimbali. Waaw, xam nga magam bu jigéen bi dafay bañ mu dugg ci live. Magam bu jigéen bi dafay bañ mu dugg ci live bi, mu dugg ci ay live, waaye teewul ne dem na ci ay course démb ci Sindia, te buñ ko fayee xaalis mu jël ko, mu jël lekk. Donc nit dafa am loo xam ne nii war nga koo xalaataat. On comprend pas. Nit boo koy yar, yar ko ci loo xam ne nii yow ëllëg tey kenn mënu ci joxoñ baaraam, ndax tey la ñu wax ci moom wax na ko ba pare. Peut-être la nekk ci moom, moom dong ko xam, xol bi ni muy tàng ba ñuy wax ko lañ ko wax, moom moo xam pour ba ñëw ci live. Waaye la ngeen ko war a def mooy ngeen tere ko complètement, mu mën a ngeen dindi compte TikTok am. Compte TikTok bi mu am, ngeen war a def na kon ngeen dindi ko complètement, ne ko waxu réseaux sociaux lañ bëggatul. Moo ngi dëgg. Mais nag am na loo xam ne nii moom, wax dëgg Yàlla, nit ñi mënuñ koo comprendre. Man loolaa nit ñi mënuñoo comprendre ci tey. Waaw, suba déedéet, bu demee ci YouTube déedéet, dindi leen compte am mu jeex tàkk, mu war a mu continuer ca mécanicien ba mu nekkoon. Mu jamono joo xam ne nekkul woon ci région, mécanicien nekkoon, kenn woo kenn, kenn daaw ko dégg ci dara, kenn xamu ko woon sax. Ngeen bàyyi ko ba mu tollu fii, ngeen ne dañ ko gis nga nit boo koy yar, yar ko bi nga xamee ni mën nga koo yar. Te lii rek wane na ko, mooy ne ñëw na wax naa ak man wala dugal nañ ma ci groupe. Yëgu leen ko, mu xaar ba dugg ci live bi ba ñëpp xam ko, ngeen doog koo xam. Kon def na loo xam ne ni yéen peut-être yëgu leen ko woon. Kon kooku mënu leen koo yar. Nit boo leen ko yar, da ngeen koy yar ci loo xam ne ni yéen seen wàllu bopp. Wane na mag bu jigéen nan la mel. Génn na, génn TikTok bi, dindi leen compte bi, sànni, mu dem liggéey waat fa mu nekkoon. Man loolu laa leen di digal, ñu bàyyi ñëpp, ñu bàyyi kenn ku nekk, ku bëgg wax xalaatam nga wax xalaatam, ndax looluy dëgg. Ñu bàyyi ku bëgg wax xalaatam, ñu bàyyi ko mu yéeg. Ku bëgg yéeg rek wax ci xalaat nga wax ko, ñu bàyyi ko. Waaw, incha Allah, ok.
Maa ngi jéggalu. Waaw, léegi man sax li ma ci bañ a présenté wu, souvent maa ngi si wut sa live, mais ci suuf laay toog. Mais moom dafa raté benn occasion. Xam nga tax mu raté ko? Mooy dama dégg ci pour relaxer ko, bàyyi pour bàyyi ko, yedd ko ne ko bu ko répété waat, def nga délit, mais dama lay baal parce que du ma la yóbbu ci kaso. Pour loolu mooy clémence. Mais relax pur et simple mooy yow Binta ak li Sénégal doon wax yépp defoo ko. Bu fekkee loolu laa dégg ñu wax dañ ko relaxer pur et simple, loolu la wax.
Exactement.
Kon kay mooy deful dara, dañ ko jàpp juum ci niñ jàpp juumaale jàppaale ko. Ñu dem juge bi gis ni yow preuve yi ñu indi doyul pour ñu taxal ko, mu ni yow gisuma leen lu ma la mën a condamné, relaxé naa la pur et simple. Léegi nag magam dafa def erreur. Loolu la waroon a gis nga nag information bu la waroon a yemale Sénégal, parce que man bu ma déglu woon sa live bi du ma ko xam ne man pour man dañ koo jàpp jox ko condamné ko pare jox ko sursis, man loolu laa jàppoon.
Merci beaucoup.
Mais léegi nag xool, pour bañ a guddal wax ji, mag ji dafa benn raté benn occasion, mais peut-être xam naa dina ko dabuwaat feneen. Buggul ñu wax.
Actuellement bien dina dem ci yeneen réseau pour leeral ni dañ ko relaxé pur et simple, mooy deful dara. Joxal keneen, Mohamed, merci waay.
Merci beaucoup, Khalifa. Gis ngeen, Khalifa mii dafa wax lu am solo, mooy ne biñ ko jàppee ñu bari dañoo yaakaaroon leneen, mais tey ñu bàyyi ko, dafa am benn wax yu ñaaw yuñ teg ci kawam. Man saa yu may wax damay wax li ma gëm. Tey amul kenn koo xam ne ni képp ku wax ne Binta dafa tëdd ak diw mën na la cee porter plainte. Képp koo wax Binta dañ koo jàpp ak drogue mu doon consommer, mën na laa porter plainte. Xam ne lu tax? Parce que benn juge moo yëkkati wax na ne deful dara. Jiiñ képp la, képp koo xam ne ku fi nekk mën na jiiñ na la dara. Kon nan la jiiñ? Bu ñu jiiñee nit, waxuñ ne dafa def, mais procureur moo ne dafa def. Procureur moo ko wax da lay jiiñ. Procureur moom lépp lu mu am pour mën ko teg sa kaw dina ko teg. Léegi nag procureur su la tegee loolu ba pare, juge bi mooy wax xool ndax lañ indi comme preuve dëgg la wala déet, mu caytu ko xool ne waa lii ma gis nii ne da ngeen koo waxal nit ki rek, waaye li ngeen di wax lii lépp dara du ci dëgg. Puis ñu bàyyi ko mu dem. Mu amoon occasion war a toog wax noonu day des fii ci internet bi. Xam nga lu tax ñu ne ah xoolal kii ñëw tey wax na dëgg, nee na man Mouhamed xaw ma woon ne lii la demee. Kon amoon na occasion. Dama invité, dafa am loo xam ne dama koy wax parce que ñu bari duñ ko mën a comprendre. Binta mécanicien dama ko invité. Première invitation bi ma koy njëkk invité, mag ju jigéen ji laa waxal, dañ ma ko dugal ci appel, ma wax ak moom pour mu leer. Pour mu wax nit ñi duñ comprendre lu tax may wax, lu tax may wax. Bi ma ko invité, ma woo ko, invitation bañ ko def, dañoo yëkkati xaalis fay ko, moom mag bu jigéen bi, parce que wax day leer ndax preuve mi ngi fi. Dañoo yëkkati xaalis fay ko ndax jàpp naa ne temps bi nga xam ne nit ki mi ngi koy perte, du ñëpp nag, du ñëpp la ñuy invité may la dara, déedéet. Ay genre Karim Xrum Xaax invité nañ ko, moom ci boppam Karim Xrum Xaax mu ne man de Mohamed buñ ma invité ci plateau man du ma question yu ñu neex. Am na ci ñoom ñoo xam ne nii dañ leen di fay, dañ ko fay moom parce que bëggul perte temps ñëw toog ci live, ñu fay ko mu ñëw ñu posé ko question, ñoom Karim, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Moom moomu di mag bu jigéen bi dañ ko posé, dafa ñëw ñu laaj ñu bañ waxee ak moom, ñu wax ko ne ko lii lay demee, ñu jox ba tey Binta mécanicien ñëw toog, mais bii déedéet ñëwut parce que Binta mécanicien dafa envoyé kenn ci sama modérateur yi ne ko man sax. Donc ci boobu laa ne lu xew, mais comprendre mais naa ko jël rek. Donc nag lii mooy li nekk. Donc mag bu jigéen bi, booy yar nit bul ko yar ci sab intérêt bopp. Booy yar nit ki bul ko yar ci sab intérêt bopp, yar ko te Yàlla tax, nga xam ne ni yow yaa ko bëgg yar. Dindil TikTokam boobu mu am, dindi ko nga teg fële.
Bu dee mën nga ko. Ba pare nag teg ci wax ko bu mu dugg ci ay réseaux sociaux, ay dem di sànni yaa di sol ay non non, ne ko dindi foofu yëpp mu dem liggéey yi. Man loolu laa gëm te nag.
Waaw, ziar naa la Mohamed.
Day ziar baax a baax.
Oui, di rafetlu la def na ñu bàyyi ko ci jàmm. Mais encore une fois, man fenn dong laay waxee quoi, mooy parents yi nañ jël seen responsabilité seeni doom quoi, pour man. Parce que tey jii bëri na genre jigéen yoo xam ne dañuy dund luy seen biir kër yi, seen parents yi di leen ci bàyyi te du lu rafet quoi. Waaw, jigéen day quoi, góor def yëfu waaw, parce que doom bu jigéen boo ko yaree, pour man, waaw, warul mën a di
Aha, tey nag xam naa xëy na fekkee ma commencement bi, dama yam rek, macha Allah, mu mel ni xëy na xaw ma débat bi daal. Damay bañ a def hors sujet.
Waaw, benn problème, amul benn problème, incha Allah, jërëjëf.
Mais macha Allah, ñu ngi wax daal ni waaw, macha Allah, ñu ngi.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax. Bisimilah. Waa ankay jël leen na ankay, damay jël kay, jël naa ku bëgg dugg kay, mën ngaa woote, amul problème, mën la jël nga wax sa xalaat.
Nu libre si àdduna. Waaw, li tax Yàlla tënku ñu, jox ñu diine, am na lum ñu am na fu ñu tënk quoi, pour régler ñu dong la, pour ab yar dong la, diine pour yar dong la.
Di la bàyyi ak Serigne Fallou, di la bàyyi Yàlla ak yonente bi ak Seexul Xadim. Yàlla na la Yàlla taxoo aar la.
Muy benn.
Mu am melokaan bi ngeen yar ko ci loolu, xam ne jigéen la, ngeen yar ko ci loolu. Beneen bi mooy ngeen bàyyi ko ci loolu muy doxaleen comme ni muy doxalee. Bi ngeen demee ba ngeen gis ne ni lii mu nekk nii mën na ko am rentable na, mooy mën na ci ñëpp te ngay te yéen ngeen ni famille am, ngeen bàyyi ko mu toog, ngeen bàyyi ko toog naan may ngeen ko nit mu toog, ñëpp jël ko, dañ koo fay. Xam naa ci dara. Loolu ngeen da ngeen koo bàyyi mu ñëw toog, ñëpp caméra yëpp jël ko di ko photo, ngeen may ko nit. Ana kañ ko mayoon? Ana jëkkër ja? Ana jëkkër ja? Te ngeen ne da ngeen koy yar. Loolu c'est-à-dire gis nga nit bu demee bay wax de, c'est-à-dire buy def nit da nga koy yar ci intérêt, nga xam ne lii nga koy defal yow doo ci gis benn njariñ jëmale ko ci sa bopp. La nga koy yar mooy lépp loo koy wax, wax ko loo xam ne ci moom la, moom lay jariñ, moom boppam lay jariñ, waaye du yow sa njariñu bopp. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci YouTube bi def ko fay ko, boobu wuxu leen ko dara. Kon li ngeen war a def mooy ngeen xam li ngeen bëgg ci moom, xam leen li ngeen bëgg ci moom mooy lan. Mooy ngeen wax ko ne ko bàyyil TikTok bi te ngeen génne ko ci réseaux sociaux. Te man je suis d'accord ci loolu, parce que wax naa ko fi, Binta mécanicien bu nekkul woon ci réseaux sociaux yi tey duñ moom la ñuy jël def ko tey en premier plan, parce que nañ ko jàppee ak ñoom bari nañ, waaye moom dong lañ ci tudd ci revue de presse. Lan moo ko waral? Parce que moom ci boppam moo siw. Siw boobu nag yéen a ko ci may doole. Noo leen ko ci mayee doole? Mooy ne bi mu demee war yéen da ngeen ko cee may doole. Man loolu laa d'accord. Léegi nag dem leen ba ngeen xam ne fi mu toll nii instant yi tën na leen. Li ngeen war a def mooy ngeen dindi TikTok boo leen ko mënee, mu commencé waat à zéro, bañ a doon nitu public, commencé nekk ci liggéeyam. La nga xam ne moo nekk ci moom te muy jigéen, mu def yëfu jigéen. Ci noonu ngeen ko war a yare. Mais jàpp naa ne yéen seen éducation ba ngeen waroon def ci moom da ngeen ko raté, ab da ngeen ko raté complètement. Soxna si, yaa ngi ci live de. Waaw kay, dafa ndànk balaa ngay wax ay balaa ñuy dégg li ngay wax sa jëkkër.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Papa, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Ñuy dolli ziar bu baax a baax. Bamba, ñu lay ziar bu baax.
Di siyaar ñëpp ñu nekk ci live bi.
Jërëjëf.
War nga xam ne ñun dénigré wuñu kenn. Ñun jëluñu kenn di la taf pour wax ci yow lu ñaaw wala pour nit ñi di la accuser. On commence dès le début, mooy maanaam bi fi Binta mécanicien bi doog a ñëw, Ñu bëri di ko wax ay tur, ñu bëri di ko féetewoo fenn. Sang bi a été le premier à qualifier Binta Mécanicien positivement, mooy invité ko ci live bi, wan sénégalais yi beneen visage bu am ci Binta Mécanicien bu dul biñ koy jugé, yedd ko ba pare yëkkati xaalis jox ko ne ko demal nga avancé du def loolu. Kenn Binta Mécanicien di wax ni moo def wala deful. Binta ne defuma nangam ak nangam ak nangam moo taxoon ñu jàpp ma, te ba demee nangam ak nangam lañ ma wax. Jarul woon def toute une histoire, jarul woon def toute une problème ba mu yegg si fii nii. Elle a failli à sa mission de grande sœur, mu xam ko mu bañ koo xam. Du nii la ñuy yaree xale, du nii la ñuy jëbantee xale. Mag bu defee erreur sax am na noo ko mën a yeddee, mais pas nii di ko toroxal nii ci live bi. Maa ngi jégalu papa, xol laa doon waxee nag, maa ngi jégalu bu baax.
Ban problème, comprendre naa la. Merci beaucoup DJ Bathily, merci beaucoup, jërëjëf.
Mohamed, maa ngi ziar. Yar doo ko yare si penc, da ngay woo ñëw. Ndax xale pour nga yar ko moom jàpp ko. Dee nañ si moo ne ko bàyyi na la defoo dara. Ku defoo dara kay war naa taxaw si penc ne man mii kat tuumal na ma nangam ak nangam. Juge bi taxaw na wedd ne man defuma loolu, mais su dikkee defe doxalee ko nii ñaar bu ko bëggee continuer ñaar lay indi day ñàkk Binta. Binta mën a def lu li ko doon tuumaal nii mën na def lu ko pire.
Muy dëgg.
Bu ko bëggee yar da ngay woo si ruq waxtaan ak moom du na ko defal lii ak lii ak lii, mais pas que mu doxalee nii mu doxalee nii. Wax dëgg Yàlla boo bëggee yaree xale moom du yaru. Maa ngi jégalu bu baax nag.
Non.
Maa ngi jégalu bu baax.
Kontaan bu baax ci yow, mais loolu mooy dëgg. Man pour nit ñu mën a xam, ñun duñu invité kenn koo xam ne nii man lu nit ñi di wax rek moom laay invité, parce que comme ni ma koy waxee, vie wu jàmbur intéressé wu ma. Man vie wu kenn intéressé wu ma. Man sama vie rek doy na ma. Man sama vie rek doy na ma ba bëgg jël yeneen vie wu jàmbur di ko def sama bopp. Te tey ku ma gis ne su ma génnee voyage yi dem di liggéey, donc nag noonu lay demee. Donc man du ma invité doomu jàmbur mukk fii di la yàq, xalaatuma ko. Man au contraire, man damay invité nit ñi pour nit ñi am occasion, ñu amul occasion poser la yenn question yi, laaj la lu waral ngay saaga, lu waral ngay def lii te yow bëggoo ko la ko def, lu waral nga yëkkati benn kàddu bi ci penc mi wax ko. Te man noonu laay poser question. Man damay xool lan la nit ñi bëgg, mën nañ ko ma indi la. Bu dee ci wàllu politique la, bu dee ci wàllu tey ci nit ñi nekk ci internet bi la, bu dee loo xam ne nii tey nit ki buñ ko invité mu mën a joxe conseil boo xam ne nii tey.
Nit ñi mën cee jàng comme Bamba, comme ñeneen ak ñeneen. Donc man noonu laay invité doomu aadama yi. Mohamed, ñu dañoo soxla nga invité Khadim Bamba ngir Yàlla ak yonent bi, ma invité la. Mohamed, dañoo bëgg nga invité tey Kurum Karim Kurum Xaa, nga defal ko confrontation ak diw. Ma woo diw, woo diw, na leen bëgg ngeen, ngeen ne waaw. Diw ne Mohamed invité ma, waaye man boo ma invité danga may fay, bu dul loolu du ma ñëw. Muy droit kenn ku nekk, muy droit am. Léegi waa live bi, waa groupe bi xool ne mën nañ koo fay. Mohamed kii buñ ko fay dara. Ma ne ah kon bu leen ko fay. Ah saa waay di ngeen du la fay. Wala Mohamed kii diw mën aadama mu ñëw toog ci live. Avant boobu dañ lay woo ba nit dafa am sama modérateur yi, kenn ku lay woo ba waxtaan ak yow ba pare doog maa dugal ci fekk nit kooku jëm teg ko. Ko mën a dindi ba abadan. Man noonu laay dundee, waaye nag bu dee di la toroxal, xalaatuma ko. Lenn kay benn yoon laa ma sa def loo xam ne nii dama ko rëccu te rëccutuma ko. Man am na loo xam ne moom laa mën a def def sama àdduna. Mu ne Sénégal du jël coupe bi wala naare xaw ma lan. Sénégalais yépp topp ko di message yu bëree bëri, ñu bëri envoyé ma ko. Mu am kenn ku jigéen koo xam ne ni daf ma envoyé message na ma: "Allo sang bi, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Man de gis nga sëriñ bi li mu ma def dafa doy waar, woo ma boo pare." Ah waaw, bi ma paree ma woo ko, ma gis ci moom quatre appels. Ma woo ko téléphone, ma ne ko: "Lu xaw seex na si?" Mu ne ma: "Waa Mohamed, yéen kii ngeen defoon, kii nga def sa live, man mii maa ko xam." Ma ne ko: "Ah lan la?" Mu ne ma: "Man daf ma woo, def ma lii, def ma lii, def ma lii, ba pare nag teg ci jël na sama temps ci xaalis. Ah ba pare nag waxoon ma ma indi sama, ngeen baal ma ci ni ma koy waxee, mu wax ma ma indi sama maniw." Ma ne ko: "Kii tafoon léegi?" Mu ne ma: "Waaw Mohamed, yónn naa sama preuve ba pare teg ci man dama demoon rek pour sama wujju xaw ma lan ak lan." Ma nekk nit koo xam ne nii damay def très attention parce que man bëgguma ñuy tuumaal doomu aadama. Ak tey Sénégal dañuy jël kenn, ñu ñëpp song ko, ñëpp commencé wax ci moom. Man duma def noonu. Man bu ma gisee ñëpp di wax ci moom, man damay reculer, damay reculer, parce que sénégalais day profité ci doomu aadama, yàqate, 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 yàqate. Ñoom lañ la dëggati. Bi ma soxna si waxee, ma ne ko: "Soxna si," ma ne ko: "Bu dee loolu la la def, indil ma preuve yi nga xam ne nii moom la la wax nga def la ko, ñu waxtaan ko ci suuf, ngeen waxtaan, mu delloo la sa yëf, ngeen waxtaan mooy li gën, parce que boo ko ci mën a dikk moom ak lu mu la mën a def." Ah mën na la cee woo de, te buñ la ci ba yaa ngi Sénégal, mën na la cee woo, te buñ la ci woowee mën ngaa dugg kaso. Loolu moom lu leer, parce que dama cee am expérience ci benn nit koo xam ne ni daf maa mas a envoyé benn audio nit, ma wax ko ko, mu ne ma sama yónnee ko ci.
Tegal. Ma ne ko déet. Laajee ndaw si preuve yi, barke Serigne Babacar Sy, sëñ bi ñëpp gisoon nañ ko keroog bi mu yéegee, nee na defuma wax mu defut waat. Gis nga bi ma laajee ndaw si preuve yi, ndaw si ndekete amul benn preuve, benn preuve amu ko. Xam nga mujjee wax Mohamed baal ma ak bu ngir Yàlla bul teg sama baat. Ci moom man duma doxe loolu noonu, man damay xool la nga xam ne nii man jaadu na ma def ko. Tey su ma njëkk ni woon ne dafa def lii wax teg la nga la nit ki teg. Wax ju bon jooju ci waa ji ma teg ko, léegi ñu jël audio bi teg ko, nga xam ne waajooju imagine am képp ku ko gis sa xel mi day dem ca teg ko muy yàq deru nit koo xam ne ni tey foo ko gis sa xel mi dem ci la Mouhamed la ma waxoon ci live am. Du ma ko def, kenn jaralu ma ko. Loolu laa bëgg kenn ku nekk xam, ndax lu ma bëggul ñi def ma ko du ma ko def doomu aadama. Bu ñëpp doon ko mambu, man du ma ànd ci mambu, déedéet. Ah man du ma xool ne rek ni ñëpp bañ nañ diw ma bañ ko, jamais. Même bu dee sama noonu du ma ko bañ, même bu doon sama. Damay joxe benn exemple dama koy jox fii Kaliphone Sall. Kaliphone Sall, ñu bari gis nañ ma ne ko déglu ma bu baax sëñ bi, mu ne ma ne ko benn mbir laa la xam ne naa la ko xamal, bul am mukk mbégte ci naqaru doomu adama. Mu ne ma ne ko waaw, bul am mbégte ci mën na maa dal man mii, mën na dal keneen. Kon nekkul ne tey maa ngi moom jàppante ne rek ma war a am mbégte